Nañ ñëwaat ci par rapport ak conseil bi, mais ça gis nañu démb passation de service bi nga xam ne lépp dañ ko amal dans la sobriété, maanaam amul ay nit yu fa ñëw di taaxaan ak di def yu ni mel. Déjà cette perception, est-ce que day wane que ni rupture concrètement bi ñu doon woote am na?
Waaw, yow laa koy laajaat ndax loolu rupture la par rapport ak li nga daan gis. Xam nga maag yow dañ maag yow gatsa gatsa la ci rupture ak ñàkk rupture.
Waaw, mais tey nag laaj laa fi toogee yow saa waaw, yow sérieusement.
Bon, loolu lay jëmmala parce que loolu la ñu jaayoon te ba nëgë ni ñu ngi gis ne lim ñu jaayoon ba ñu jënd ko, loolu la nekk di ñu livrer. Kon sant Yàlla. Loolu mooy tontu bi ci gën a gàtt bu ñuy wax. Lu mu diggee woon ak sénégalais yi daal, jéego bu mu teg ba mu cay tegaat day daal di wanewaat ne mi ngi dox jëm ci lépp loo xam ne mi ngi ko diggoon sénégalais yi. Ba fi ne ni mi ngi baax.
Ok, ñu gis ko démb digganteem ak le premier ministre sortant di maître Sidiki Kaba. Mu dem sax banaan ko ñu ngi lay jaajëfal, gis nañ liggéey bi nga fi amal, mosuñu laa dégg ci wàllum luubal ak yu ni mel. Loolu it naka nga ko jàngatee?
Waaw, mais loolu mu wax mooy dëgg. Man de gisaguma fu benn rapport épinglé Sidiki Kaba. Jàpp naa ne Sonko moom ñëpp xam nañu ak dëggoom. Su fekkoon ne dafa am Amadou Ba en face en tant que premier ministre wala nangam ancien premier mu doon demante weccanteeg moom lenge yi, du ko wax kàddu yooyu. Su fekkoon ne am naa amante naa ak Antoine Félix Diome, du ko weccoo moom kàddu yooyu. Kon loolu mu wax yow ndax da ngaa gis le contraire. Kon jàpp naa liy dëgg la wax. Ba léegi daal mi ngi baax, mi ngi ci li nga xam ne mi ñu ngi ko doon xaar daal. Sonko bi ñu xamoon ba naga ni boobu la ñuy gis, dara soppeeku ko.
Ok, au niveau du ministre de l'Intérieur également gis nañ Jean Baptiste ñëw jël leng yi, mais également anam bi ñu ko defee, les Sénégalais dañu ko saluer, ah takkinante, fowante et cetera et tout. Loolu aussi ça nous apprend à quoi? Naka nga ko mën a xaymaa?
Bon, non, wane ne mooy Sénégal rek. Sénégal bi nga xam ne moom la ñu am, muy Sénégal bu baax te jógul ci di wan àdduna que ne sénégalais moom. Sénégalais laay wax, nitu sénégalais li démocrate, nitu sénégalais ku bëgg jàmm la, nitu sénégalais ku am fula ci boppam, nitu sénégalais ku mën a muñ la. Donte ne nag yan saa yi mbir yi jéggi dayoo ba muñam yéem ñu bëri ba ñu yaakaar ne dañuy sombre, parce que il y a 2 mois ku xalaatoon ne danañ dugg ci lii ba génn fii. Beneen bi nag muy par rapport ak ku mel ni Mamadou Makhtar Cissé, ku xam la, enfant de troupe la. Mën nañu kiyante, ku baax la nag. Man boo gisee ma ko doon ñàkk a d'accord ak moom ci lu bari, ci nee na dama koy leer, dama naan ci propre performance am moom, nit ki ma xam ci laa koy natt, mais nattaangoom boo ko nattal ci ñi fi mas a jaar mu wat ko maanaam mu waaye yàggu fi yàqu wa non
Mais nag yàggul fi aussi, yàqul fi ah waaw. Apparemment ay 2 semaines la fi def, 3 semaines aussi hein, voilà.
am na nag lu fi yàq lu mu waroon a defar, loo xam ne mënoon na ko defar quand même. Damay loolu dama koy waxaat.
Jàpp nga ne mënoon na ko defar aussi.
Waaw, bien sûr, sénégalais yi du ñu ñëw ci élection yoo xam ne nii bu jaaroon yoon egg 60%, mu ñàkk a jaar yoon ba 54 nangam, loolu bul ko xeeb.
Mais nag élection gën na fi yàgg mel noonu de ah.
Ma ne waxoo waa, mais dama man ma ne man mi la wax, ma ne loolu ma ne non, am na yu manqué sax ak yu mu dem taxaw, mais am na lu am loo xam ne taxawu ci.
Ñi naan bureau de vote bi ubbiwul, ay bulletin dafa manqué fii, ay bureau fictif et cetera, loolu yàgg na fi am de ça. Ok.
Par exemple roube bi doon am, nit mën a jóge ci beneen réew ñëw mën a vote, wala lii am ci kër Massar, nga xam ne loolu il suffit juste ministre de l'intérieur dégg na ko, rappeler préfet yi à l'ordre, wax leen ne ñooñu bàyyi leen ñu voté parce que ñu ngi ci fiñ bindu te am na ci ñu doon voté, ñiy voté, ñiy voté wuñ. Yooyu yëpp c'est des manquements yoo xam ne nii tey bu population bi jógul woon en masse voté, tey Sénégal mën na dugg ci foo xam ne maar day taali. Loolu bu ma ko gisee ci ay propre performance am moom, ci ni mu mel, ci ni ma ko xamee, ci ni ma maanaam day nit koo xam ne xam naa ko, mënoon na lu ëpp lii. Foofu rek laa waxee ak moom, moo tax man foofu laa ko xaw a xeebe, mais lépp nice parce que sénégalais yi jàpp nañ ci. Wax dëgg Yàlla baax na, mën na liggéey, mais taxawaayu sénégalais yi nag moo tax ñu am résultat bi. Du ma ko ci gërëm, ngërëm li ko ci gars yi gërëm, danaa ko gërëm tuuti rek, mais pas trop waaw.
Ok. Ah, léegi Lamine, bu ñu ñëwaatee ci yaa ngi koy wax projet bi, li ngeen jaay askan bi aussi dafa bëri. Bokk na ci wàllu dundu gu cher gi, bokk na ci génne fi la corruption, bokk na fi également li nga xam ne jëfee ngeen ko mooy wàññi limu ministre yi ak yeneen ak yeneen. Mais est-ce que jàpp nga ak ni géopolitique bi juddoo ak li fi fekk ci wàllum jafe-jafe, mbir mi dina yomb?
Du yomb parce que ñi fi nekkoon, lu ñu yàq moo bëri. Ça serait très difficile. Moo tax Sénégalais ñu ngi leen di naan nañu am patience.
Mais yokk si ne li ñu defar aussi bëri na ah, sur le plan infrastructurel et cetera et tout, waaw. Da leen bàyyi rek di gis loolu l'autre face aussi ah, am na lu fi def lu baax.
Macky Sall dafa Non, lu ñu gis ni réalisation bu ñu def, sàcc ji moo ci gën a bëri Paulo, parce que lu ñu réaliser bu ci nekk, lu ñu ci sàcc mot na double, mun na doubler lu nga xamante ni moom la ñu réaliser. Donc ça veut dire que am réalisation yooyu noonu amul benn njëriñ, parce que li nga xamante ni tey da nga ne population bi nga ko nar a defar, nangul ñu ko, Ñun nangul la ko aussi, ñu jox la suñu lépp nag pour nga réaliser ko. Bu dee 100 milliards la, nga def nga cacheté ko 200 milliards. Donc réalisation boobu, pour gis ko, c'est un peu compliqué. Moo tax Macky Sall a tellement insisté pour ñun Sénégalais yi gis réalisation, mais mënuñ fexe ba gis ko parce que lu fi jote jàll dafa ñaaw trop. Waaw.
Ok, tey dilemme mu soxna yi, parce que nee nañ dañu néew trop ci gouvernement bi. Loolu aussi, est-ce que nekkul li nga war a réparer très rapidement?
Bon, rupture la ñu wax te nañ Sénégalais patience nag moo ko manqué. Xam naa rupture bi nii fan lañ ko commencé dund mooy depuis l'opposition, don de soi bi. Boo xalaatee avant opposition bi ni muy mel, mooy day am benn leader moo xam ne moom mooy doon le messie ci biir opposition bi. Loo soxla nag nga woo ko téléphone, Wave ma, Orange Money ma. Des fois sax après yow lu nga nar a def pour liggéey doo ko def, da ngay jël xaalis bi di ko kii. Mais don de soi lañ jëloon. Donc rupture boobu bu ñu defoon ci opposition bi, ñu ne bu ñu yéegee ci pouvoir bi dañuy continuer rupture bi, muy anti système bi. Je pense que poste yi mu jox jigéen ñi dafa am importance trop boo xoolee ci gouvernement te naan quatre personnes wala parité bi.
Mais néew nañ dañ nañ ñu ngi kaas de, ay pétition sax la ñu wax ne la ñuy lancer maintenant.
Non, nañ ci dem.
Waaw, mais aussi loolu laa ñëpp di def, ngeen ñëw changer ko moom te amul benn base légale, loolu xaw na jaaxal nañu de.
Mais c'est non, rupture la ñu wax. Xam nga li ñuy gëm gëmloo yëpp, li ñu fi indi yëpp ci du si li nga xamante ni mun naa wax du système la daal. Dañuy ñëw rek ñu ne ñu forcément parité day am, ñaari loxoy takk tubéy muy takk sa fu jigéen amee 10 góor, fu góor amee 10 jigéen na fa am 10. Mais ñun rupture, nous sommes des Sénégalais quoi. Boo xoolee suñu culture te ñun dañoo bëgg a delloo si suñu bopp, ci suñu maam li ñu jëloon, mooy ni que jigéen moom wax dafa Yàlla, même si on est au beau milieu du 21e siècle, mais nga foo daje ak góor yi rek nga may leen. Franchement ñi nekk sa kanam nga nangul leen, ñu mun laa jàppale yow jigéen ji, nga mun leen jàppale ñoom góor gi. Je pense que nag ñoom góor yi léegi na, je pense que nañ jël patience bi rek. Te man gëm naa gouvernement bu Ousmane Sonko teg.
Gëm nga ko?
Gëm naa ko bu baax a baax a baax. Te lu ci kanam rawul gët, incha Allah.
Ok.
Te yàggatul noonu.
Naka nga gisee passation de service démb?
Lépp ci rupture bi lañ fa gis. Parce que c'est intéressant, Sénégalais bu nga xamante ni buy passation de service bi am wala mit investiture du am, stade la ñuy dem mbaa ñu xool de folklore, dépensé ki ay milliards, ñoom ñu ñëw indil ñu la nga xam, parce que loolu mooy vérité, loolu mooy dëgg-dëgg pur, mooy askan bi luñ moom bu gars yi bu ñu ko caaxaanee. Sénégal dafa métti, Sénégal dafa métti de telle sorte que boo xoolee année bi ñaata jeunes ñoo quitté Sénégal pour dem immigration. Parce que là y a un problème d'emploi, jàng bi ça ne marche pas trop, liggéey bi amul. Balaa ngay jël xaalis boobu noonu lépp di ko investir ci ay passation de service. Man parce que man jot nañ ma invité ay passation de service su Macky Sall, gis naa lu muy demee, pagaay la rek.
Kon daal rupture bi daal wuyoon na ak turam daal.
Waaw, lu ñu gis noonu, alhamdulilah rabbil alamin.
Ok, ça xam naa bëgg nga àddu ci li mu soxna yi wax ne tey dañuy dugal sax ñoom ab pétition pour ñaxtu mbir bi. Leneen liit mooy tey jii la conseil des ministres war a am fële ci palais présidentiel, au moment où nit ñi am nañu lu leen jaaxal parce que ñëpp jëlaguñu passation de service. Mi ñu demee tey ci boobule li nga xam ne moo di conseil des ministres, lan lañ fa war a waxtaanee?
Bon, damay ñëw ci li nga wax ne nga ñu jël ay teguñ ko ci ay base légale. Loolu moom sa kàddu la sànq. Yow loolu fan nga teg loolu ngay wax teguñ ko ci base légale bi, foo ko teg wala da ngay?